Man damay wax dëgg rek, man foofu laa nekk.
Foofu nga nekk. Kon daal amoo lenn loo xamante ne si ni yow am nga ci loo ciy dute wala lenn loo xamante ne si war nga koo jàpp ci kàddu Cheikh Ahmed Cissé yooyu mu wax? Amul.
Cheikh Ahmed Cissé moom du nit ku baax, du référence. Dafa xew yi moom, xewatut, daa bëgg a xewaat rek, loolu rek mooy problème am.
Daa bëgg a xewaat, moo tax mu créé buzz bi
Moo tax mu créé buzz, bëgg a attaqué gars yi.
D'accord. Tické Laobé génne fecc fecc mi yëngal dëkk bi, wër àddina, macha Allah. Mu ne du taxaw fenn fecce ko fu dul seenu Wally Ballago Seck. Gis nañ ni mu yéeg seenu Wally, macha Allah, def fa ambiance bu amul fenn, ñëpp naan Tické, Tické, Tické. Naka nga gisee Tické Laobé?
Waaw, mais dafa wax dëgg, parce que ci waykat bu mag bi la. Waykat bu mag bi foofu la ñëpp bëgg a taxaw. Waaw, tey jii gis nañ fi koo xamante ne woo nee na waykat la. Bu yàggul mu def fi sons way boo xamante ne wayu gaaruwaale la. Benn xale yi di ko challenge. Xam nga loolu ci waykat dafa ñaaw, waykat warul di gaaruwaalante.
Kooku ban waykat la?
Xamul ma la wax bon.
Ban waykat la? Parce que mun naa ni mois bee ñu génn ak mois bi daanaka ay xale rek a fi li ko fi génn, macha Allah, di def buzz, xale yi di créer rek. Ba ban waykat la noonu moo génn di way di gaaruwaale?
Laaj naa la ko, Mame Ndiaye Savon tey dem ci ay boîte ñu di ko téye. Xam nga loolu manque professionnalisme da cee bokk, ndax ku am nekk professionnel doo def yooyu. Tey Tické Laobé tey jii Wally Ballago Seck, Mar Yacine may sa bige maar tëgg àjjuma foog samedi. Mu salansu way bi moom ak Arma Ndiaye ak Amady, xale yi ñu fecc ko, xale yi bin xëy di ko salanse di ci bind Tické Laobé ana nga fu nekk. Mar Yacine invité Tické Laobé, Tické Laobé ñëw ngénte si way bi. Ànd ak délégation bu riche. Bi ñu ñëwee ñu dugg yéeg ci kaw, mu def fa lu am solo.
Mu àndandoo Wally fecc lu rëy.
Fecc lu rëy, àdduna bi yëpp di ko rafetlu. Donc foofu këram la, parce que foofu kenn xeebu ko fa, te foofu macha Allah foog videur yi ñoom ñëpp sont des professionnels, kenn du la téye, amul xiiroo, amul ŋaayoo. Kon jàpp naa ne kooku la ñëpp di wër, chaîne boobu la ñëpp di wër. Moo taxoon ma ne Mame Ndiaye Savon da nga war a xam sa bopp, xar a xam fi ngay dem. Am na ci yenn langue yoo xam ne waroo cee dem.
Mais Mame Ndiaye ñi ko way tamit, sëñ Bada, dafa dañoo bari. Ku ci mel ne Aïcha Nia way na ko, xaw ma nan Afia way na ko, keneen ak keneen way na ko, Sidi Diop way na ko. Kan la ci waykat yi? Parce que ñi ko way dañoo bari.
Laaj naa la ko, waaye en tout cas daal nit bul dem fu lay xeebee.
Ah.
Ma ne ko nit daal buy dem bul dem fu lay xeebee.
Mais fan la dem ñu xeebee ko fa? Man kay looloo ma jaaxal, wax dëgg Yàlla. Man fi mu bëgg, fan la dem ñu xeebee ko fa? Ci kan la demoon bañ xeeb ko fa noonu?
Looloo ma jaaxal de, laaj naa la ko.
Ah, léegi da ngay bañ a tudd turu Sidi. Ah, sëñ Bada tamit teel ngaa kii tamit nag de.
Ma ne ko laaj naa la ko.
Pourtant Sidi sa waay la de.
Yow laa koy laaj.
Ah.
Wax ma ci leneen.
Doo wax ci Sidi Diop?
Ma ne ko jàllal ci leneen.
Mais naka nga gisee li nga xamante ne si mu ngi koy waajal muy Zénith bi, incha Allah le 29?
Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Yàlla mbiru Yàlla moom yaatu na. Ku ne xaj na ci, waaw, ku ne mën naa tëgg mu neex. Loolu la rek, chacun récoltera ce qu'il a semé.
Mais sëñ Bada, nit a ngi jóge ci nit, nañ waxante dëgg, sekk ak ñooñu jàmm, sekk ak ñooñu salaam, comprendre nga, mu xewle lu toll ni Bercy, li nekk première Bercy am. Wax dëgg Yàlla, sëñ Bada, ku la xam nag xamoon ki nga xam te ne moom mooy Sidi Diop, ndax wax nga ko fa nga jógee dem fi nga xam te ne moom mooy Faramareen. Mais tey jii nag war nga noo mën a wax ci Sidi lu bari nag, wax dëgg Yàlla, en tant que Zénith mu fay soog a dem.
Bu baax sax. Ah, Yàlla baax na, comme wax nga ko kay, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, loolu rek la, amul leneen.
Amoo leneen tamit loo ko mën a conseillé, loo ci mën a teg leneen?
Waaw, non, nit moom bu liggéeyee ba ne mu ngi song dara kay, ñaanal ko ci Yàlla may ko ci ndam rek. Man xam nga man maa ngi ci Wally te maa ngi focus ci ay datam, le 22, le 27, le 28 ak le 29 mu war ko tëgg. Yooyu yëpp ay dates yu am solo. Donc maa ngi focus ci loolu, ci loolu laay liggéey.
Ci
Du ma wax kenn lu ñaaw, du ma saaga, du ma def yooyu yëpp, damay liggéey rek, focus.
Mais loolu ñoom ñëpp musique la ñuy def, te ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Wally tëgg na Bercy, macha Allah, gars yëpp wuyu si ko. Tey doomu Sénégal war a delluwaat Bercy, kon tey ñun ñëpp war nañ cee ànd ñaanal ko, jàppale ko, comprendre, bu ko defee mu daat fay am ndam. Sëñ Bada, te xam naa ne di nga dem, xam naa ne da ngay kii nii rek, mais xam naa ne di nga dëgg, ah, di nga dagg billet, incha Allah, dem dooleel ko.
Waaw, bu soobee Yàlla, loolu yàggatul. Man fu mu mën a dem rek dinaa dem, bu soobee Yàlla. Programme fu mu am, fu mu mën a dem rek dinaa dem.
Sidi laa wax de. Sidi laa wax de, Sénégal bi.
Ah Yàlla baax na.
Le 29, incha Allah rabbi.
Man maa ngi samay date rek, focus foofu.
Maa ngi focus samay date. Yàlla baax na.
Date yi mooy yan date? Wala ñoo tëj suñu émission.
Date yi le 22, le 27, le 28, le 29.
Mais sànq da nga laal benn point ci Mame Ndiaye Savon. Ñëwaatal ma ci maam tuuti.
Maam lu may ñëw ci moom, mi ngi liggéey liggéeyam kay. Bàyyi leen ko mu liggéey.
Ah, sa jigéen la, doo fi toog ba jóg te duñ la laaj ci nga xam moom mooy Mame Ndiaye Savon tamit.
Mais lu may ñëw ci moom, mi ngi liggéey kay. Ah, bàyyi leen ko mu liggéey.
Temps yi coow li bari na lool.
Waaw.
Comme sëñ Bada rek, yaa ngi Mame Ndiaye Savon cas sur cas, cas sur cas. Chaque jour bu dul sëñ Bada tey di Mame Ndiaye.
Kay man la.
Mook awaski ki seen jokkalante bi.
Waaw, gis nga. Doy na waar de.
Xanaa maam du sa jigéen? Yëkkati nga téléphone woo ko.
Waaw, maam su ma ko bëggee woo dama koy woo, su ma ko woowee tamit daf may jël. Ñu waxtaan, waaw.
Coow li ndax woo nga ko ci wala?
Coowu lan ci?
Mook awas kiki bi, jàppal bàyyil.
Ah non, yëguma ko sax parce que fan yëpp maa ngi woon ci Wally. Vendredi, ajuma, samedi, dimanche. Au montant tey lundi bi nii gisoo ni ma sonnee.
Dëgg la.
Donc loolu la, dama sonn ni au montant sax.
Waaw, yàlla baax na tamit. Fallou, yow Fallou Mbaye, war nañoo wax secret bi nag, wax dëgg yàlla ñun war nañoo dem nag ci Wally nag, comme léegi ku nekk ci Wally dootoo am temps, dootoo am jot. Ah, pour ñu woo la téléphone nga jël sax day daal di nekk problème. Ah, yàlla baax na. Lan mooy secret Faramareen?
Waaw, Faramareen nangoo liggéey rek, tegu ci yoon rek, loolu la mën li ñuy def. Loolu rek la, amul leneen.
Macha Allah.
Waaw.
Mais fan yii dégg naa moom moo léegi nee ni kii de leen di teg ci code bu baax a baax, Momo Dieng.
Momo frère Wally la.
Gisee Momo?
Momo macha Allah mi ngi doxal, frère Wally la. Dafa bëgg Wally, Wally da ko bëgg. Moom dafa yaru boole patak organisé, li muy def it saf na nit ñi, neex na nit ñi, nit ñi bëgg nañ ko. Loolu kenn mënu ko dindi, Momo kenn mënu ko dindi ci xolu nit ñi.
Mais son bi nga xam te ni Xaw avant Korité wala Korité ba tey son baa ngi gën di def buzz, ñëpp di ko challenge, macha Allah.
Te ku yaru la.
Son bi neex loolu. Nan ko gisee moom moo ba ñenn ñi sax ñu ngi naan Wally fi mu ne nii moom wax dëgg yàlla booy bi da koo dominé, booy baa ngi dem yoonam daal.
Non, ñoom ñaar jotewuñ dara.
Non, jotewuñ dara ci cadre way beeg mën bi kay ak buzz bi mu tee kay loolu la ñuy wax fi mu ne.
Youssou Ndour a ngi fi woon, Omar Pène Omar Pène a ngi fi woon, Thione Seck a ngi fi woon, Baaba Maal, ñëpp a ngi fi, kenn ku ne tool yi yaatu na, mën nga bay sa waar. Moom mi ngi liggéey wax dëgg yàlla bu baax a baax. Nit ñaa ngi koy bëgg comme ni ma la waxee, li muy def tamit neex na nit ñi te na nga doomi géwél la, bu waaye daa war a way.
Mais boo gisee ay jamono ñu naan Wally Sidi, peut fan yi ñu ngi naan Wally Momo Dieng.
Non, ñooñu moom loolu moom ñi koy def moom chaque jour ñi ngi continuer di ko def, mais yàlla def na nag Wally c'est le meilleur, waaw, c'est le number one. Loolu moom loolu ku am xel ku ne te nangu.
Mais sëñ Bada nag dangaa yaru nag tey nag, sëñ Bada dangaa yaru tey de, man de man Ah, man de wax dëgg yàlla lii moom tamit doy na waar.
Dëgg la.
Di lan la, dangaa changé sa communication, nu mu demee noonu?
Non, ma sonn rek.
Ah, sonn rek la.
Loolu rek, dama sonn.
Sonn la wala menacé la wala lan la?
Dama sonn rek.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi.
Waaw, xéewal, waaw, jaajëf. Maa leen di ziar Sénégal sax, dama sonn rek. Maa ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak.
D'accord, yaa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp.
Kontaan, waaw, di kontaan ci télé bi. Sénégal 7 bu baax a baax.
Macha Allah, mu ngi noonu, sëñ Bada lañ dalaloon Sénégal 7. Mais man sëñ Bada bi ma xamoon ak sëñ Bada bii daal doy na waar, doy na waar lool lool.